Viviane Chidid di woykat bu kenn dootul présenté ci réew mi, nekk ku ñépp sopp ndax mën li muy def. Jamono ji nag, laaj ba ñépp jëmale ci moom mooy ana ban problème la am ak góor ñi. Li ko waral mooy son yi muy génnee temps yi yépp da ciy dal góor ñi, di wax seen irresponsabilité, seen doxalin bu ñaaw ak bépp jikko bu safaanu rekk boo xam ni moom gis na ko ci góor ñi. Bi ci mujj nag moo ngi tudd Sadik Lady. Boobu nag moo yokk coow li, ndax da caa xas góor ñi ba ñu ràpp. Ndax message bi nga xam ni moo ngi ko ci véhiculé mooy jigéen bu fi am benn melokaan bu bon bi, maanaam jigéen boo xam ni rekk dafa commencé di def ay ñaawteef, góor moom moo ko waral. Ndax góor day fekk jigéen ci jàmmam, muy dund dund bu heureux te stable, mu dal di koy génnee ci bànneex boobu, dunduloo ko métit ba dal di yàqu xolam. Du coup jigéen boobu day dem ba bëgg a venger wu, te loolu nag mooy nekk ndorteelu Sadik Lady. Ba tey ci woy boobu moo ngi ciy traité góor ñi de menteur, ndax nee na bu ñu lay doxaan si, lu nekk lañu lay dikk, di la gëmloo lu nekk, nga jaral leen lu nekk, te bu ñu la amee sàgganee la, di la toroxal. Viviane ne yow jigéen bu la góor jaral jooy, bu ñu la defee lu metti, fay leen ko ba mu saf sàpp. Ba tax mu ni góor moo tax jigéen di Sadik léegi. Kon mën nañu comprendre ni Sadik Lady mooy jigéen bi nga xam ni yàq nañu xolam ba mu commencé di def ay ñaawteef, di ko fayeeku jëmale ko ci góor gi nga xam ni moom moo ko def lu metti. Ba tax nag kon Viviane mën nañu ni lépp rek loo xam ni mu ngi ci jigéen, muy safaan wala lu ñaaw wala agressivité, ci góor la soxeekoo. Li ci doy waar nag mooy ci ay jamono moom Viviane góor ñi la àndaloon, ndax rek moom ñoom ñoo doon ay xaritam, ndax woy bu neex bu nekk woy na leen ko fi. Ñu mën cee lim Jil leen ma woy góor ñi, Champion ak yeneen ak yeneen. Te bu ci nekk nag parole ya da ciy tagg góor ñi ak di leen di woy woy yu neex yoo xam ni seen yu baax rekk la doon tudd. Boobule soppeeku nag, ñenn ñi dañoo jàpp ni li mu jot a dund ak Bouba Ndour moo ko waral. Xanaa ñu fàttali rekk ni moom star bi du rekk Bouba Ndour la mës a sëyal, ndax sëy na ak yeneeni ñaari góor yu dul moom. Kon ñu jàpp ni li mu dund expérience la, li muy woy expérience bu mu dund la, ndax ku dugg ci ñetti góor, lu mu la wax ca góor rekk, kon yaakaar naa jar na takk téere.